Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yëpp di leen jéggalu te ñaan suñu borom boo leen jéggal. Ñulsuwaat nañ di leen fàttali naafile yi Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu digle ngir ñu du ko def ci guddi weeru koor. Tey nag noo ngi toll ci guddik juróom-ñaareel ga. Guddik juróom-ñaareel gi, Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu nee na ku ci julli juróom benn rakkan, rakkan bu ci nekk gannaaw Fatiha xul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, xul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. Bamtuwaat ko, juróom benn rakkan lay doon, kon ñetti sëlma rek lay doon. Rakkan bu ci nekk gannaaw Fatiha xul yaa ayyuhal kaafiruun ak lixlaas lu ci ne juróom-ñaari yoon. Nu ko def man laa ju ne des na ko ca bindal aw yiw. Dana mel ni itam ku saraxe 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko. Mu ne itam des na ko ca bindal tuyaaba yu toll ni li mu bisa àdduna yépp. Waaye itam xaraf wu ci ne it des na ko ca tabaxal bërëb bu rëy ca àjjana. Loolu moo nekkoon naafile yi Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallaahu anhu digle. Tey ñu tolloon ci guddik juróom-ñaareel gi. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu ak jàppandal ba weer wi ñu woor ko ni mu ko bëggee, te yi wi ci nekk yépp mu defal ñu ko te fulal ñu ko. Ñu ngi jéggul ñëpp. Salaamullahi aleykum.